Salaam salaam sama gars yi, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Moi c'est Khadim, maa ngi ñëwaat ak yéen si suñu nouvelle vidéo, di jéglu bu baax a baax ci gàkk-gàkk yi nga xam ne tey mi ngi faral di ak suñu ay vidéo yi ak yenn explication yi nga xam ne dañ koy faral di laal ci affaire yi. Aywa, kon tey li nga xam ne tey moom la ñuy gis rek comme leçon wala comme cours astuce yi nga xam ne tey ñu ngi koy faral di gis ci suñu bañ tàmbalee ba léegi. Tey li ñuy gis moom mooy li ñuy woowee écran de veille. Bu ñu waxee écran de veille nag mooy maanaam tey da ngay soxla yow bu fekkente ne da nga nekk secrétaire di liggéey sa bërëb liggéeykaay, wala nga nekk ci benn administration di liggéey, wala nga nekk benn chef de projet, wala nga nekk benn gestionnaire, wala nga nekk chef de bureau comme ça di liggéey ci bureau yi et tout ça, wala ngay liggéey ci maanaam médical yi, maanaam nekk assistant de médical wala gestionnaire. Yow da ngay soxla sa machine bu fekkente ne yow da ngay jug lu bari, maanaam yow li ngay toog ci machine bi du bari, maanaam boo toogee rek dañ lay woo nga dem ñëwaat, wala nga yóbbu ay dossier dem ak dikk. Waaw, yow wala nga nekk ci école di def ak di def dara ak dikk, di dem ak dikk, yow sa ordinateur da nga ko war a sécuriser. Sécuriser bi ci njëkk mooy dama koy defal écran de veille. Écran de veille mooy loolu ñu naan animé, maanaam ma defal koy affaire yoo nga xam ne automatiquement su ma toogee une minute te laalu ma machine ordinateur, maanaam defuma dara ci ordinateur bi, maanaam machine bi dafay tëju, dafay tëj boppam, maanaam nga xam ne machine bi carrément dafay tëj boppam. Léegi premièrement damay ñëw si ñeent yi nga xam ne tey moom lañ koy defee, ñeenti astuces yi nga xam ne moom lañ koy defee, ñeenti affaires yi nga xam ne moom lañ koy defee. Bi si njëkk ci écran de veille bi. Aywa, kon mi ngi noonu. Léegi ñaari astuces yi nga xam ne tey mën nañ ci jaar pour mën a def lu ñu naan écran de veille. Écran de veille mooy ma verrouiller sama ordinateur ba nga xam ne su ma jugee 5 minutes rek, automatiquement da ngay gis jëmmi ordinateur bi daal di verrouillé wu, daal di verrouillé wu carrément, nga xam ne dafay indi code bi, nga xam ne ku ñëw laal ordinateur bu bësee rek tak da koy indi code bi, maanaam da koy bind ne ajouter votre code, mooy votre code de soit code d'utilisateur wala beneen koy kii. Aywa, ñu ñëw ci première astuce, mooy naka lañ koy, fan la ñuy jaar ba def ko. Waaw, léegi nag fii njëkki mooy maanaam dañuy njëkk a ñëw ci yan yoon ngay jaar pour mën a am accès ci biir écran de veille, yan yoon. Ay, man nag damaa yor Windows 11 laa yor actuellement ni. Am na benn boo xam ne mënuma caa àgg, waaye am na beneen boo xam ne ñun ñoo si bokk yam. Aywa, bu njëkk bi mooy dama ñëw si panneau de configuration. Panneau de configuration, gisoon nañ ñun fan lañ koy régler, maanaam bu fekkente ne gisuñu ko ñu ordinateur bi, fan lañ koy régler, gisoon nañ ko, n'est-ce pas? Aywa, ñu ñëw ci panneau de configuration. Bu ñëwee ci panneau de configuration actuellement nii, bu dee yéen seen kii machine yi comme nii lay mel, comme dafay nekk comme genre comme yii nii. Ñu ñëw ci apparence de personnaliser, apparence et personnalisation, ma bës ko. Su ma ko bësee, yéen seen machine di ngeen fekk fii fu ñu naan personnaliser. Nga dugg personnaliser, après nga ñëw ci écran de veille. Boo demee ci écran de veille, automatiquement nga régler sa maanaam machine ordinateur. Aywa, man nag léegi man sama bos amut maanaam personnalisé, mais mën naa ko jaaree feneen fu bokkut ak fii. Mooy beneen deuxième astuce bi. Deuxième mooy dama ñëw def clic droite. Su ma defee clic droite, ma daal di ñëw fii ñu bind afficher, mu ne afficher autre d'option, ma bës ko. Su ma ko bësee, yéen bu dee yéen seen machine ordinateur, yéen boo leen bësee seen bos, lii ngeen di gis. Bu dee yéen seen bos, boo defee clic droite, bu dee Windows 10 la, boo bësee clic droite, yow tableau bi ngay gis. Tableau bi nag moom la ñuy woowee menu contextuel. Tableau bii nii moom la ñuy woowee menu contextuel. Maanaam tey soo espace bi boo taxawee def clic droite, tableau bii dañuy woowee menu contextuel. Soo taxawee ci benn application wala benn dossier wala dara wala photo wala lu mu mënti doon, nga def ci clic droite, tableau bii mu lay indil moom lañ tuddee barre de dialogue. Daa am ñaari tableau. Bii moom la ñuy woowee menu contextuel, mooy boo taxawee espace bi def clic droite, moom la ñuy tuddee menu contextuel. Tableau bii moom la ñuy woowee barre de dialogue. Dialogue bi nag leen la, maanaam pour copier wala pour ouvert wala pour déplacer wala pour envoyer wala pour def ko leen ak leen ak leen. Yow ci barre de dialogue yi ngay ñëw exécuter. Ay, ma def clic droite, ñëw personnaliser. Personnaliser fii suuf, ma ñëw ci personnaliser. Su ma ñëwee ci personnaliser, automatiquement da ngay gis ne damay ubbi benn thème. Léegi damay ubbi benn plan. Plan bii nag la ma ubbil, maanaam jëmmi navigation ni jëmmi window bi la ma dem, mooy fenêtre. Bu ñu waxee window moo ñu wax fenêtre ñooyam. Windows nag ñetti astuce lay am. Mooy lan? Premièrement, fermer ak réduire ak rétablir. Maanaam fermer mooy mu fermer wu carrément, mu fermer wu. Bu dee réduire, maanaam bu dee kii nii mooy agrandir, maanaam mu ndaw.
Gis nga mu ndaw comme nii. Soo bëggee mu rëy, nga bësaat ko mu ngande. Su dee da nga bëgg mu wàcc ci barre tâche, soo bësee moyen rek, automatiquement da lay gis ne da lay bind réduire, nga wàccee ci barre tâche bi. Da nga ko soxlawaat, soo ñëwee ci barre tâche bi, soo ko bësee rek, automatiquement da nga koy daal di gisaat. Ma ñëw nag fii ñu bind écran de veille, ma wàcc. Gis nga am na fu ñu bind écran de veille, ma bës écran de veille. Su ma bësee écran de veille nag, dama indil jëmmi tableau bi. Nee na ma yaa ngi personnalisé, nga ne woon jugee nga personnalisé, ñëw ci écran de veille. Xoolal, su ma ñëwee ci personnalisé, su ma ko bësee, automatiquement damay delluwaat ginnaaw. Su ma bësee benn astuce fii, mooy ko bës écran de veille, damay ne ah, personnalisé nga jugee ñëw ci écran de veille. Léegi nag man sama machine dama cee bëgg a def benn écran de veille boo xam ne heure su may tijji machine bi rek, wala heure su ma toogee une minute laalu ma ordinateur bi rek, automatiquement machine bi day tëj boppam. Léegi fii ñu bind écran de veille, fi laay ñëw, fii ñu bind écran de veille. Après boo bësee écran de veille, soo bësee écran de veille, gis ngeen tableau bii la may indil. Maanaam tableau bii la may indil actuellement ni bii moo si nekk. Maanaam bi ma ci def mooy comme peut bi de lien bii nii laa ci def actuellement moo nekk sama kii. Même boo ñëwee ci flèche bi, mën nga ko changer. Boo ñëwee ci flèche bi, mën ngaa jël bii. Boo jëlee bii, automatiquement gis nga mooy bu am boule yi. Léegi da nga bëgg a xool, boo bësee apprécier, gis nga automatiquement da ngay gis maanaam day am ay boule yu def ay affaires yooyu comme nii. Gis nga ay boule lay am comme écran de veille, nga xam ne nii lay ñëwee ci ordinateur bi. Léegi nag bu ñëwee nii ci ordinateur, bu yàggee tuuti, une minute bu ko amee, maanaam délai bi nga fi ngeen gis mu bindal leen délai 1, da ngay gis ne machine ordinateur dafay daal di téye. Soo laalee souris bi rek, automatiquement mu tëjee ko waat. Beneen bi ci des, mën naa am photo, image. Maanaam bu dee ñëw am nga kii ni, mën ngaa am photo. Léegi image nag, su ma ñëwee actuellement ni, gis nga amagul dara, mais damay ñëw fii ñu bind maanaam paramètre, mu bës paramètre. Su ma bësee paramètre, moom damay laaj fan ngay jëlee image bi, fan dama koy laaj. Ma ne ko waa léegi naa ñëw ci parcours. Su ma ñëwee ci parcours, mu laaj ma yow fan ngay jëlee dossier bi. Actuellement ne am na ñetti fenêtre. Aywa, fan la dossier bi nekk? Ma daal tànn dossier bi nga xam ne fa la image bi nekk. Maanaam moo xam bureau la nekk, bureau, wala mu nekk image, wala mu nekk document, wala mu nekk téléchargé, wala mu nekk musique, wala mu nekk vidéo, wala fu mënti nekk ci dossier bi. Léegi boo bësee dossier ba pare, automatiquement da nga def OK. Boo defee OK rek, automatiquement da ngay gis ne maanaam jëmmi image yooyu dafay daal di affiché fii. Maanaam machine bi, boo toogee une minute laaloo ko rek, da ngay gis ne image bi bii benn day ñëw, toog une minute, beneen dem, beneen ñëwaat. Bu si yàggee rek, automatiquement day daal di fay. Bu la neexee mën nga ko def noonu. Gis nga actuellement yéen a gis ni defal na ma sama benn image. Maanaam gis nga sama image yi actuellement dama tàmbali di indil ndànk-ndànk. Su ma defee apprécier, sama image ngeen di gis. Aywa, dañaan na waaw, comme ça sànq ni mu ko kii woon sànq, da ngay gis ne sama image lay kii. Aywa, beneen bi ci des, ma clique fii. Su ma cliquer, gis nga ni muy mel. Su ma apprécier, automatiquement da ngay gis ne, gis nga nii la écran de veille bi di mel. Maanaam lii day rafetal lu ñu naan ordinateur. Soo laalaatee souris bi rek, automatiquement da ngay gis ne dafay daal di ñëw. Beneen bi si des, 3D. Bu dee 3D moom it, tey da ngay gis fii ci biir ñu bindal si Windows, maanaam Windows 11. Léegi nag yow sa bos wala Windows kese, yow sa bos, bu la neexee nga dindi ko def sa tur, maanaam sa nom. Maanaam fan nga koy dindee? Da ngay ñëw fii ci paramètre. Boo ñëwee ci paramètre, fii ñu bind Windows bi, fi ngay moom ngay changé, nga changé ko. Comme ça ma bind ci benn tur, moo xam tur bu ma neex nag. Comme ça ma bind ci Xelcom, comme ça Xelcom service. Su ma defee Xelcom service ba noppi nag, après su ma paree, ma daal di ma choisir le police. Bu ma defee choisir le police, mooy damay xool man ban façon écriture laa bëgg, ban façon écriture laa bëgg quoi. Yii damay xool boo xam ne doy na ma rek, neex na ma, comme ça ma daal di jël boobu leen. Bii doy na, neex na ma, ma jël ko. Su ma ko bësee ba noppi, ma daal di def OK. Su ma defee OK tak, da ngay gis ne OK maanaam ñëw na. Su ma paree nag, daal di ñëw OK. Su ma OK, da ngay gis ne di bind na ma Xelcom service. Ma bës apprécier. Su ma bësee apprécier, da ngay gis ne damay bindal fii Xelcom service. Gis nga actuellement nii da ngay gis ne machine bi buy waaj a fay rek, maanaam su ma toogee ay quelques minutes laalu ma ordinateur bi rek, da ngay gis Xelcom service gi. Aywa, soo laalaatee souris bi, automatiquement mu ñëw. Aywa, bu la neexee it nga ñëw ci comme vierge moom. Waaw, bu la neexee it nga ñëw ci nga xam ne maanaam écran bi kii day noir. Waaw, boo toogee tuuti rek, da ngay gis ne écran moom day noir, day kii. Boo ñëwaatee nga laal souris, mu dañ. Aywa, man bi ma ci defoon moom mooy bii laa ci defoon, mooy bu njëkk bi. Bii tak, gis nga mooy comme genre nii lay mel. Man sama bos bii laa ci def, nga xam ne su ma toogee ay quelques minutes laalu ma ordinateur bi rek, automatiquement nii lay mel. Soo laalee souris mu ñëw. Léegi fii nag ma ñëw ci fii nii, mooy délai bi, mooy délai bi, maanaam li muy toog, day toog 2 minutes, waaye wala mu toog ay une minute. Waaw, Yow yaa xool daal, une minute wala 2 minutes, 3 minutes, yow yaa xool ban yan temps nga koy may pour mu fermer wu. Léegi nag boo coché fii, automatiquement day def heure bu fermé woo rek, maanaam jëmmi code bi lay ñëw. Bu dee sa ordinateur da coché woo fii, maanaam da nga defar rek dem appliquer. Boo defee rek pare, da ngay def appliquer. Comme ça ma def appliquer. Su ma defee rek pare appliquer, def OK, maanaam su ma toogee, machine bi dana vérifier wu de, maanaam dana ma indi lii, waaye du indi code, du indi code. Léegi nag pour bu ko defee mu indi code nag, naka laay def? Mooy damay régler fii sama une minute ba noppi. Su ma paree, ma coché fii. Su ma coché fii tak, ma def appliquer, automatiquement def OK, mu ñëw. Man nag sama bos du ma, ndax li may nekk si kii bi dafay bari, mën naa jékki-jékki dugg vite fait duggaat. Looloo tax defuma ci code, ndax ordinateur moom pour nga utiliser ko sax sa problème, c'est un problème. Aywa, mi ngi noonu. Léegi kon léegi ni ngay def mooy def nga vérifier, nga bës ko, coché. Boo coché tak, boo paree nga def appliquer, nga xam ne heure bu vérifié wu da la indil code. Nga def sa mot de passe, mooy sa mot de passe bi ngay kii ni, automatiquement mu daal di ñëw. Kon loolu moom mooy écran de veille. Noonu it la ñuy defaree écran de veille. Kon ci gàttal rek, loolu lañ leen indiloon tey comme leçon. Di leen wax ne it di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ne ngeen wéy di topp suñu ay vidéo grâce à YouTube wala ci yeneen liens yi nga xam ne dañ koy faral di envoyé gars yi. Di leen wax ne it ngeen partager liens yi, ndax njariñ li mooy képp koo xam ne ñun xam nañ ko te muy yëngatu ci affaire rek, maanaam ñu koy mën di jox pour muy gën di mën a aar ordinateur am. Yenn astuces yu bëri, maanaam dootu ko deflooti, mais moo koy defal boppam. Gis nañ ci ak yenn façon yu bëree bëri. Incha Allah danañ gën a ñëw ci yeneen façon yoo xam ne dañ koy faral di bëgg a def suñu ay ordinateur ba noppi di ko wëri pour ñu defal la ko, pour ñu defal la ko. Beneen bi ci des, ku bëgg am question boo xam ne da nga koy laaj, bu la neexee mën nga ko bind. Ñun incha Allah bu ñëwee danañ def commentaire yi. Bu fekkente ne vidéo bi neex na leen, incha Allah ñu jàll si yeneen affaire yi. Di leen fàttali ba tey am na yeneen formation yoo xam ne ñu ngi koy def, moo xam formation yi nga xam ne dañ koy faral def, mooy formation bureautique, dañ koy def fii nii ci affaire yi, ak formation infographique. Ah, mooy naka la ñuy montage ay photo, naka la ñuy defaree, naka la ñuy montage photo, naka la ñuy defaree yenn kii yeeg yooyu noonu, maanaam ay affiche publicitaire, ak lu jëm ci wàllum ay miniature, lu jëm ci wàllum montage yenn affaires yi. Beneen bi ci des mooy bureautique. Bureautique moom dafa yaatu, am nga Word, PowerPoint, Excel, yooyu yëpp dañ koy faral di ak Excel avancé, dañ koy faral di def suñu ay formation. Mais incha Allah danañ ci gën a ñëw benn par benn, maanaam ci Word, formation bureautique danañ ci ñëw, ñëwaat ci infographique bi, mooy ci Photoshop, naka ngay def ba mu comprendre Photoshop, man ko utiliser, mooy PS bi ngeen gis. Incha Allah dina ñëw. Di leen wax ne ngeen wéy di partager suñu ay vidéo, di leen wax ngeen abonné ak wéy di like pour buñ defaatee vidéo ngeen mën ko gis. Kon jërë ngeen jëf, jaajëf, di leen jaajëfal bu baax a baax ci safoo gi, topp gi.